Mbokk, jàngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar yi. L'armée bi di amal liggéey ngir kaaraange ca Casamance. MFDC di joxoñ baaraamu tuuma kilifa yu Guinée Bissau ne dañoo xaatim ak yu Sénégal ngir dimbali l'armée bu Sénégal dal di yegg ca suufam ngir attaqué yenn gox yi foofu yoo xam ñoom ñoo fa ne. Kilifa yu réewum Guinée Bissau nag nanguwuñ cee yëy yàbbi, waral ba cool yi bëri fa. Dinañ ci ànd ak kenn ji suñu nattango. Déclaration patrimoine wala kilifa yu war a déclarer seen i am-am ca OFNAC, GRADEC ne nañ ci ubbi l'enquête bu dee seen am-am toll na fenn, maanaam bu jege dayoo. Ababacar Fall jiite ko nag ci RFM matin tey dafa wax ne daal faw ñu tàkkale carte d'identité ak carte électeur, mu doon addu jëm ci fichier électoral bi. Covid 19 di mbas mi, communication ministère de la santé, maanaam niñ ci communiqué, faw ñu xoolal ko buñ sukkandikoo ci ñi seen xel màcc jëm ci wàllu communication. Dinañ ci ànd ak Awa Mbaye. Sénégal nag am na juróom-ñaari bakkan yu ci rot ni ki diggante démb ak tey jile. Xibaari biti réew dinañ ci ànd ak Georges Dessa Diop, sport tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne. Point de vue di gis-gis tamit dinañu waxtaane tey am amu kilifay Sénégalais yi fii nii. Débat bi dinañ ci ànd ak yéen ci njeextalu xibaar yi. Ci technique bi Amady Ndiaye ak Yacine Pouye. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
MFDC di joxoñ baaraamu tuuma kilifa yu réewum Guinée Bissau ne dañoo xaatim ak ñii di kilifa yu Sénégal ay bés ñu weesu ab accord ngir daal dimbali l'armée bu Sénégal yegg suufam daal di fa attaqué yenn base yi. Ci ab communiqué la ko daal di xamle Noa Mankali.
Nu mu ko wone communiqué bu mouvement boobu xamante ni mu ngi daté 4 fan ci weer février bu ñu nekk ni, xamante ni journal privé ou démocrate jot. Mouvement bu force démocratique bu Casamance moom dafa ne bépp agression bu armée sénégalaise ak bu république sœur bu Guinée-Bissau bu ko dalee boobu dañu koy considérer comme déclaration bu guerre contre Casamance. Communiqué bi dafa dem ne ni unité bu combat bu mouvement bu force démocratique bu Casamance moom day jël ci considération ne droit am dafay considérer ni militaire sénégalais dañ leen di topp fu nekk foo xamante ni mu ñu ngi ci biir réew bu Guinée-Bissau. Mouvement bu force démocratique bu Casamance dafa fàttaleku ne Sénégal dafa utiliser ay matukaay yu militaire yoo xamante ni moom dafa bëgg a yàq Casamance ci xeex boo xamante ni dafa nekk xeex fu mu amoon ay perte yu matériel ak yu nit yi depuis 26 fan ci weer décembre ci atum 1982 ba léegi. Noa Menkeli, Bissau, RFM.
Noa Mankali, jaajëf. Ñu dem foofu ca Guinée Bissau. État major bi nag moom dafa nanguwul yey yàbbi ci yëf yi. Li ko nag waral mooy ba tey gis nañ fa opération de sécurisation foofee ca frontière diggante Guinée ak Sénégal. Waral nag ba débat yi bëri fa lool ndax déggoo dafa am te kenn ku diggante Sénégal Guinée Bissau. Jot nañu laaj laaj wi suñu naataangoo foofee ca Guinée Bissau di Alain Yaro Mballo. Ñu déglu ko ak Georges Déthié Diop.
Gisuñu lu leer, état major bi Guinée Bissau leeral ñu dara ci fànn boobu. Lu ñu gis daal moo di que dafa am ay soldaar Bissau Guinée yoo nag yoo xam ne dañoo ñëw ci seen frontière, ci frontière bi la nekk. Gisuma kenn ci ñoom mu jóg ci frontière bi, waaye lu ñu wax daal moo di que MFDC ci boppam moo leen tuumal ni ñoom ñoo tax ba sénégalais yi génnee leen ci base yi ñu nekk, ndax gisuñu sénégalais yi pour ñu mën a jaar biir Guinée Bissau jaar dem attaquer leen ci gannaaw. Alors ci ñoom nee na bu loolu amee, ñoom bu nañ riposter, ndax ñooñu ba bu ñu duggee ci biir Guinée Bissau dina leen fekk foofu. Dafa mel ni léegi autorité Bissau Guinée, est-ce que signé nañu contrat wala waxante nañ dara ak Sénégal? Man loolu mënuma ko wax ndax gisaguma ko, ndax amaguñu lu leer ci état major ba léegi. Bu affaire yi commencé depuis le 26 ba léegi, état major Bissau Guinée waxul dara. D'habitude bu problème yooyu amee ci frontière bi, dafa doon wax mbaa mu wone ko ci terrain bi, parce que ak présence militaire ay demee noonu. Boo leen xoolee 2006, Salif Sadio ba mu nekkoon côté Baraka Mandioka, dafa amoon implication directe armée Bissau guinéenne pour génnee ko foofu. 2001 aussi amoon na intervention Guinée Bissau contre élément MFDC. Bi yoon moom gis ñu même chose. Bi yoon dañoo toog calmé wu, waaye ñu ngi observé, ñu ngi surveiller zone bi, ñu ngi koy observé, waaye ndax loolu moo xaw a jaaxle nit ñi ba léegi.
RFM, 5 simili moo teg ci 1 waxtu fii ci RFM.
RFM, Rajo Askan Wi.
Ñu waxtaanee déclaration patrimoine ci Office national bu xeex lépp luy ger ak mbuxum, maanaam am amu kilifa yi ci mim réew. Groupe de recherche ak d'appui ngir démocratie bu tax ñuy wax ak bonne gouvernance. Li ma bëgg mooy bu dee am amu kilifa yi am na fu mu yegg, dañ ca war a ubbi ab l'enquête. Tey nag mu nekkoon ganu RFM matin ci àjjuma jile, kii di Ababacar Fall jon tamit waxtaanee ci lu jëm ci fiche électorale bi ngir nag lépp leer. Dafa jàpp ne faw ñu tàqale carte d'électeur ak carte d'identité. Salimata Aw.
Lii di déclaration de patrimoine, maanaam wax sa am am fu mu toll, naka président Conseil économique, social et environnemental defee ba léegi njaw a ngi wéy di desu xamben, rawatina ci ëttu tasukaayu xibaar yi. Muy laaj yoo xamante ni lu war a nekk la buñ sukkandikoo ci secrétaire général bu GRADEC Ababacar Fall, ni ab enquête dañ ko war yëkkati bu fekkee ni ki xayma am amam toll na tolluwaay boo xamante ni dafa jéggi dayoo.
War nañu xëy na ne bon, nit ki kat, bu fekkee ne da nga def déclaration de patrimoine, am na montant boo xam ne bu fa àggee, vraiment il faut que ñu càmbar, procureur càmbar wala organe de contrôle yi càmbar.
Enquête.
Nga mën a voilà, enquête, waaw, nga mën a xëy na tey vraiment prouver li ñuy wax licéité wu xaalis bi fa mu jóge, est-ce que lew na wala
Loolu kay CREI yi amoon na ci yoon.
Waaw, normalement moo tax mooy la donc vraiment mbiru état de droit rek sooxe na fii.
Ni mu ko bindee ci ab téereem bu ñuy wax Histoire politique électorale ci Sénégal, secrétaire général bu GRADEC di xamle ni wàllum auditu fichier électoral moom coow li yàgg na fi, moo tax dañoo war a soppi doxalin.
Coow fichier war nañ ko mën a dépasser, te li may wax tey, perspective bi ñu war a tey jublu mooy ñu fexe ba delluwaat pour man ci ancien système bi dal sama xalaat la, maanaam taxaliwaat carte d'identité yi, wut carte électeur à part, carte d'identité à part. Fichier bi ñu jël ko, ñu confier ko ab autorité indépendante. Dama ne ci mel ni Sénat, ils sont outillés, am nañu service informatique, mën nañ leen confier gestion fichier électoral, wala lu ci mel ni Agence nationale de la statistique, parce que problème bi yëpp problème mu confiance la tant que fichier bi.
Ababacar Fall wax ci itam ba léegi ci jàkkaarloowam ak ba léegi. Ababacar Fall di ci yokku ne lii ñu woowee assise nationale, naam amoon na fi, dañ ko war a yëkkatiwaat, wante soppi nañ ko daan defee ndax jafe-jafe yi taxoon ñu amal ko ba léegi mi ngi ci Sénégal.
Salimata Aw. Ñu waxtaanee mbas mi, tolluwaayu bi te nag tey am nañu 2331 ci ay test ñu amal. 373 ñoom ñoo ci amee lii di jàngoro bi, 122 di ay cas contact, benn cas jóge biti réew, 244 di ay cas communautaire, 265 di ñi ci wër, 53 cas di ay cas yu doy waar, ay cas yu graw. Am na juróom-ñaari bakkan yu ci root diggante démb ak tey jilee. Waxtaane ba tey mbas mi, communication bi, maanaam ministère bu santé nan la ci àddoo. Daanaka bés bu ne li mu waxoon démb rek lay waxaat tey. Ñi nag yëngu ci wàllu communication am ci xarañte lool ne loole faw ñu soppi ko ngir fexe ba askan wi di soppi doxalin. Awa Mbay.
Ministère de la Santé ci ni muy jokkook askan wi ci mbas mi amoon na lu mu jur lu baax ci ndorteelu feebar bi, waaye bi ñu demee ba mu yàgg, mbir yi soppeeku, askan wi tàmm ko ba far miin ko. Xibaar yi muy joxe bis bu ne amul dara lu mu soppi ci nekkinu askan wi, ci seetlu ko Ibrahima Bakhoum di journaliste formateur.
Waxe olof la: loo miin yàpp ko, loo yab ñeme ko. Te loolu lu ko waral mooy dañoo miin wax bés bu ne 10 heures wala bëgg lu ko jege ci la ñuy ñëw, kenn moo njëkkee ba mu yàgg ñaar, ba mu yàgg ñett. Bu fekkee ne kenn ki muy wax bés bu ne di solo presque nu mu mel ne, maanaam li may ooyee solo bi nekkul te yére ba, waaye masque bi muy sol, bërëb bi nga xam ne fa lay taxaw, lépp di noonu bés bu ne. Da ngay dem ba yàgg, bu ñëwee ba miin ko, li ñu xam ne loo miin yàpp ko, loo yab ñeme ko, dañ ci dem ba yàgg bu waxate ñenn ñi sax dootuñ ko déglu, alors que jamono yoo xam ne bu tàmbalee wax rek ñëpp nga déglu si rajo yi, ah, lu ñu waxate, lu ñu waxate ci rajo yi, waaye waxatuñ ko léegi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo indi jafe-jafe yi.
Ci jàngoroy mbas mi, diggante ñaari wàgg yi amul woon dara lu lëkkale askan wi ak ñi nga xamante ne ñoo leen di ñaax. Loolee nag bokk na ci li tax tey jii daanaka kenn bàyyeetu leen xel, ci seetlu ko Sayid Gaye, xam-xamam màcc ci wàllum communication, di jàngalekat ca CESTI.
Demoon nañu ba communication bi, maanaam jokkoo bi, demoon nañu ba mu taxaw, waaye bu ñu demee ba ci biir nag dafa mel ni da noo génnee loolu ci boppu nit ñi, mooy que ni waxatuñu woon ci wàllu message ak kii rek yooyu, waaye li ñu ci doon wax daal mooy maanaam Sénégal mi ngi nekk ci place bu baax ci wàllu bu ñuy def classement ak yooyu. Te loolu dafa dem ba nit ñi benn jamono feebar bi dafa génn seen bopp. Moo tax nag bi nga xam ni li ñuy tuddee deuxième vague, ñenn ñi di ko tuddee deuxième vague, mu ñëw, dafa mel ni dafa am benn bàyyeeku.
Ñoom ñaari boroom xam-xam yi ñoo bokk gis-gis: faaw ñu soppi doxalin, sàjjaat communication bi ba mu mën a jur dara. Ibrahima Bakhoum.
Waa ministère bi ak ay borom xam-xam yi fa nekk ci wàllu woowu Ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne ji xëy na nekkuñ foofu, waaye mun nañ dem jaar ci ñoom, waxtaan ak ñoom. Ñu seet nu ñuy organiser maanaam réew mi, ay doomi aadama yi fa ñuy daje, fa ñuy jëfandikoo ak li ñuy jëfandikoo. Nga xam ne ji booy waxtaan ak ñoom da ngay dem ba àgg ci ñoom, di leen leeralal, bu leen ko ñaawalal, bu leen ko tiital, waaye bu leen ko yombalal tamit. Loolu waxtaan la boo xam ne ji nag borom xam-xam yi am na luñ ci mën. Bu boobaa ministère bi moo koy mën a jiite.
Sayid Gueye ne defaraat toogaay yi mënta ñàkk.
Maanaam gis nga ab mbir boo ko jëlee lu mat 7 weer wala loo xam ne léegi mu dëpp ci at, day dem ba ci biir nit ñi dootuñu bàyyi xel loolu. Loolu itam mën nañ koo sàjjaat tuuti xool. Maanaam am na ñoo xam ni tey jii bu ñu waxee nit ñi dinañ leen déglu. Loolu itam jar na loo xam ni ñu xoolaat ko, ndax booy def benn mbir ba ay jamono da ngay xoolaat tuuti, nga ñag-ñagal ko ba nga xam ni daal dana dëppoog li nga xam ne moom laa bëgg. Bu ko defee rek mën na am li nga xam ni jeexital bi nga xam ni moom nga bëgg, mën na am daal loolu nga am ko.
Façon bi nga xamante ne noonu la ministère di jokkook askan wi di communication bi jëm ci mbas mi soppiwut doxalin yi ci ñaareelu wàgg bi nga xamante ne ñu ngi koy dund, te firnde li mooy ñu bari sàmmonte wu ñook digle que docteur.
Waxtaane ba tey li di mbas mi ak couvre-feu bi, ñi daal di ay taximan dañoo jàpp ne seen liggéey dafa yàqu lool. Li ñu nag bëgg mooy kilifa yi jàppale leen, waaye tamit fexe ba xoolaat ni ñu war a daal organiser affaire yi ba du leen sonal. Reportage yu Mokal Sumli.
Met di ab taximan, moom mu ngi gaare ci buntu bu ndaw bi fii ci hôpital Philippe Maguilen Senghor di xaar ab client. Chauffeur bi di ñu nettali ni mu dundee état d'urgence bi ci jamonoy mbas mi.
Feebar bi am na, wax dëgg Yàlla, kenn mënu koo weddi. Léegi feebar am na, mais couvre-feu bi moom sonal na nit ñi yëpp déjà. Du taximan, du tata, du leneen. Ñum ñu ngi foraatu nii déjà, mais wax dëgg Yàlla ñoom tane sonn nañ.
Ñu dox tuuti ci buntu bu mag bi ci hôpital Philippe Maguilen Senghor. Fii nag ñu fekk fi benn groupe chauffeur bu toog ci wetu benn kiosque. Ci ñoom ñooñee ñu tànn ci kenn, moom buggul wax turam. Waa ji ne moom dafa ànd ak mesure yi ñu jël ngir xeex jàngoro ji di coronavirus, waaye lenn rek lay ñaan ñi nga xam ne ñoo di njiit yi moo ñu yëgal heure couvre-feu bi.
Waaye 1500. Bu ko yéegalaatee tuuti, 21 heures dafa gàtta, parce que ñun ñi da ngay gis ku yeb ab client 7 heures, bala nga kaa wàccal 20 heures jot, doo mën a daw. Boo ko yóbboo fu mu bëgg a dem, nga ngay jalgati loi, te jalgati loi baaxul. Ñun ñaanuñu Yàlla di jalgati loi. Li ñuy ñaan ñun taximan, dañuy ñaan mu yéegal ko au moins sax mu dee dee mu def ko 22 heures.
Cheikh Diop moom it di beneen chauffeur taxi, moom muy wax ni bokk na ci Sénégalais yi nga xam ne lii di coronavirus bi da leen daal bu baax a baax. Looloo waral ba mu ngi woo ñi nga xam ne ñooy borom woto yi ci dowal yërmande ci versement bi.
Fi ne kenn tënewu ci kenn, kenn ku ne la nga yor da nga koy sakkanal, denc ko ci place, di ci coppati ndànk, di xool noo ci organiser. Mais affaire bi daal fi ne moom, wax dëgg Yàlla moom yéeme na lool, yéeme na lool nag, ndax feebar bi moom am na ñoo xam ne gëmuñu ko, waaye feebar bi moom lu am la, lu am la, parce que man moom 4 heures du matin laa daan xëy, léegi maa ngi ni mënatuma xëy 4 heures du matin, 5 heures du matin lay xëy.
Ak ñaareelu vague coronavirus bi, état d'urgence ak couvre-feu bi njiiti dañ ko jëloon ngir dakkal wàllante jàngoro ji di coronavirus. Mu nekk ay mesures yoo xam ne laal na ñi di transporteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo di taximaan yi. Looloo tax ba ñu ngi woo ñi di njiit yi ñu xoolaat doxalin ngir jàppale askan wi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
UVS bu Ziguinchor, étudiants yi foofe nag ne seen nekkin foofe daxaleeru ci. Ñu ngi nag naqarlu seen bourse yi faral di tardé ak dogal bu jóge ci kilifa université boobee nag ngir laaj seeni camarades foofe daal yu promotion bu bees bile ñu daal di toppatoo seen cours yi ci seeni téléphone. Leneen lu ñu revendiqué mooy ñu daal di jeexal liggéey ba jëm ca ENO di espace numérique ouvert bu Ziguinchor. Lamine Ba.
Dogal bi nga xam ne jóge na ci administration centrale di ñaax nouveau bachelier ñu fexe ba li nga xam ne nag moo di seeni cours ñu koy jëlee seeni téléphone portable, nekk na li nga xam ne waa étudiants yi nekk ci UVS ànduñ ci. Nee nañ nag loolu gàllankoor bu rëy la leen di jural. La si Habib Ndiaye Sarr Diédhiou moom mooy yore seeni kaddu.
Ànduñu ak décision état bi, ànduñu ak décision administration centrale bu Dakar. Mënuñu concevoir suñu rakk yi ñu jógee am bac léegi nii, ñu lu orienté leen si université bu xamante ne ñu ne virtuel. Après ñoo ñu leen encore nañ def seen cours transversaux yi, mooy c'est-à-dire premier cours yi yoo xamante ne yooyu la ñu ko initié UVS, ñu def ko seen téléphone, seen smartphone, xawma si daal si seen tablette. Loolu ñun daal ànduñu si.
Étudiants yi nee nañu ñu ngi ñaawlu it li ñuy faral di dagg seeni bourse te duñ leen ko yëgal, wala sax yeneen bourse yi li ñuy tardé loolu. Li ko weesu, nee nañu li nga xam ne moo di seeni ENO, ministre bi yëkkati woon na fa ay kàddu dig leen nit dina gaaw a jeex, waaye nee nañu ba léegi loolu antuwul la.
Man mi di wax ak yow, P licence 3 laa nekk, mais ba tey jotuma sama bourse parce que ñu ne xawma fin de cycle laa nekk. Encore P1 même chose, parce que ñoom tamit ñu ngi si problème bourse ba léegi. Donc lu UVS daal, de manière générale, problème kese moo fa nekk actuellement, parce que Gis nañu que lu si bëri du si problème bourse, du si problème machine. Machine yi si boppam sax, am na machine yoo xamante ne benn at kese lay def, jeex na.
Étudiants yi université virtuelle bu Ziguinchor nag nee nañu fas ñu yéene banque seen loxo di dund jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy gis bés bu ne.
Comme situation bi nii lay demee, il va falloir ñu réagir parce que UVS dafa toll foo xamante ne tolloonu di négocier ak état yi. Donc il va falloir aussi ñun tamit mu mettre dans des bonnes conditions, ñu mun a jàng normal comme suñu morom yi ñu nekk UCAD, ñu nekk UGB.
Yi nga xam ne nag étudiants yi UVS yi danañ faral di ko yëkkati ci ay kàddu ni ñaawlu anam yi nga xam ne moom la ñuy jàngee bëri na loolu. Ci jamono jooju ba léegi nag ñu ngi wax seen i kilifa yi, waaye dafa mel ni ñooñu bàyyeeguñ leen a nopp ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, jaajëf. Foofee nag ca Bambey, lu jëm ci lii di courant bi wala lumière bi foofee nag ca Bambey, askan wi wone meram ndax daal dañoo àndatul ak société bi ñu ko dénkoon di SSDE, di société boobu nag yor lépp lu jëm ci leeral foofee daal ay lampe foofee ca Bambey. Li ñu sax bëgg mooy contrat bi ñu bañ ko renouveler, maanaam ñu bañ ko dekkilaat, ndax buñ ko amalee daal dootuñu fay facture. Ñu déglu kii di Mbaye Youm, moom moo yoroon seen kaddu.
Tey nag mooy SS2 depuis, comme ni ko Abdoulaye waxee, 2014 2015 ba léegi courant bi mu ngi taxaw, poto yaa ngi taxaw, buum yaa ngi takke, mais ba léegi population bi mënuñoo jot ci courant bi. Loolu nag la ñuy mititlu, moom la ñuy naqarlu, moom la ñuy jooy. Te ñoom dem nañu ba seen contrat jeex na, def nañu ñaata demande. Yaakaar naa bu ma juumul am na demande bu nekk en cours boobu ba léegi, te mënuñoo muus fexe ba andil ñu ay compteur. Loolu nag moom moo nu metti, moom la ñuy jooy di ko yuuxu ci état bi, moom mi nga xamante moom la kàddoom gën a jóg suñu kaddu, nal nu jàppale ci ki nga xamante mooy SS2. Comme moom contrat am jeex na te li mu signé ante woon ak nun matalewu ko, na jéble courant bi Senelec. Bu jéblee courant bi Senelec, nu def sunuy demande, ñu wàccel askan wi courant bi ñu mën a taal, parce que ci réew mi la ñu bokk nag, am nañu cib cër, kon dañoo war a jot suñu cër. Léegi nag loolu bu fekkente bii mën da am ba mën da am, nun courant bi dinañu sensibiliser ñëpp, kenn dootul fay courant tant que courant bi demul ci waa Senelec.
Lii di mbayum pomme de terre nag ci zone des Niayes, ren nag li ñu bay bari na lool. Campagne njaayum pomme de terre bi nag ubbi na, wala sax dina ubbi fii ak weer. Waaye nag ñii di producteurs yi am nañu sax ki ko jënd, ñu signé ab contrat ak ñii di Sindian. Docteur Macoumba Diouf, directeur bu horticulture, jotoon doxante foofu ca zone des Niayes, mu nag yëkkati ay kàddu ngir daal ñu xool yan jéego la ñu war a jël ngir campagne bu baax. Cheikh Anta Diop.
Door nañu campagne lu jëm ci waayu njaayam pombiteer mi. Daanaka li ñuy xaar ren jii de ci li ñu fas yéene góob ci pombiteer moo ëpp fuuf li ñu góoboon daaw.
Am na jéego yu mag, jóge na ci 10 000 tonnes dem ci 100 000 tonnes ak 40 daaw. Ren ñu ngi xaar 100 000 tonnes ak 50 000 tonnes lu mu néew néew. Gis ngeen tool yi ni mu mel, gunóor amu ci, yàq amu ci, dara amu ci. Yal na Yàlla def mu yeggee ni ñu ko gisee.
Loolee tax na directeur horticulture du docteur Macoumba Diouf wër tool yi, seeti woon baykatu pombiteer yi li ko dagge kër Abdou Ndoye jàpp Kayaar jogo ba xonq yooyu ci zone des Niayes ngir waxtaan ak ñoom, fexe nu ñu amale ren ji campagne bu mucc ayib.
Ci ay tool lañ ne, waaye gisagu leen doom yi. Doom yi fii ak weer lay génn, mais jar na ba pare. Buñ ko jëndee it, Senegindia dafa am chambre froide bu sedd bu ñu mën a denc pomme de terre bu def 10 000 tonnes fële ca Diamniadio. Day jël loolu, ñoom rek ñu ngi xaar 5000 tonnes, ñu ngi koy xaar ñoom ñii mu jóge fa war faa dem. Ñoom jàll nañ, kon gis nañ seen bopp, kon nguur gi sant na Yàlla.
Jeexe Gay mi nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu fédération des producteurs maraîchers de la zone des Niayes ne nag lii kilifa gi def de lu am solo la ci baykatu pombiteer yi.
En tout cas dina leen gën a encourager pour que ñu mën a dugg si mbéy mi, parce que xam nañ ne déjà dina ci gis njëriñ, ba pare dina leen tax ñu jaay avant ñuy béy. Loolu nag la ñuy signé ak sunu partenaire bi Sin India.
Baykatu pombiteer yi nekk fii ci zone des Niayes rafetlu nañ lool li nu mel, ba tax na nee na lii de dina tax mbayam pombiteer dina gën a suqaliku te Sénégal mën nañoo toog dootuñu jéggaane ji pombiteer. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu waxtaanee ni ñu soppee lii di waxtu yi, maanaam heure yi ca l'école ndax lii di mbas mi. Waaye nag Dakar rek la concerné gum, ndax ma ne nag ca banlieue bu Guédiawaye ak Pikine, waaye tamit foofee daanaka kay dañ fa bëri. Waaye nag ana lu waral yóbbuñu ko ci yeneen gox yoo xam ne daal gis nañ ne mbas mi mu ngi fay def ay jëye? Leexal yeeg Koumba Tandiane Faye.
Ab dogal la bu ñu tëxëñ ci ab këyit ñu duppee ko circulaire. Daara tout tànk yi nekk ci département Dakar bi rek la ñeel. Ñu bëri ne loolee daf leen a jaaxal bu ñu xoolee limub ndongo bu am solo bu nekk ci école tout tànk yooyee ci département bu Pikine ak Guédiawaye. Gana Sène doon inspecteur d'académie bu yooyee département gis ne jaru ko.
Pour le moment, ñun réaménager wuñ suñu emploi du temps. Ensuite suspendre ñu ay cours parce que balaa mbas mi ñëw même, il faut ñu xamal nit ñi ne leen emploi du temps, maanaam du ñu xëy rek tëgg ko noonu, mais dafa am ay principe psychopédagogique yoo xamante ni rythme biologique xale bi ak xale bi ñaata waxtu la mën a suivre de façon attentive. Ensuite, emploi du temps yi dafay tenir compte ci classe physique yi, maanaam infrastructure yi. Ba tax na donc ñun, en tout cas fii ci diwaan Pikine Guédiawaye, nga xam ne mooy mook Thiès ñooy académie bi gën a bari ay élèves, ñun statistiques yi ñu am ci wàllum pandémie bi en tout cas woneegul situation boo xamante ni jar na ñu tëj, wàññi ay emploi du temps wala réaménager ay horaires.
Bu ñu gisee it ne Ndakaaru ak Thiès moom mooy région yi nga xamante ne couvre-feu bi dañ ko fi amal ndax kaaw coronavirus yu jéggi dayo yu ñu fi nemmeeku bés bu ne, ana lu tax dogal boobee yaataluñu ko ba mu laale région yu Dakar ak Thiès gépp? Mouhamadul Moustapha Diagne moo yor kàddu ministre bi ñu dénk wàllub njàng mekk njàngale mi.
Boo gisee ñu def journée continue ci académie Dakar, mooy problème mu transport d'abord pour élèves yi ak pour enseignants yi. Donc beneen bi nag, loolu dina tax ñu mën a xeex ak Covid bi, parce que dem bi ñëwaat, dem ak ñëwaat day tax nit ñi gën a dugg ci oto yi, gën a dajaloo, ah feebar yi gën a mën a répandre ci académie bi.
Ngir jàmmaarloo ku mbas mi ni muy lawe ci biir Ndakaaru dal di wàññeeku, tax ñu jël dogal ne cours ngoon yi ñeel talaata ak alxames dañu koy dakkal.
RFM bitim réew.
Georges Ndeti Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Grippe aviaire yegg si na Mauritanie.
Foyer feebar gi ca parc national Diawling la, ca rive droite bu fleuve Sénégal. Lu ëpp 200 xeetu picc ak 50 yi nga xamante ne jot nañ ci doomu jàngoro ji mujjee nañoo faatu. Leeral yëpp Mohamed Diop.
Ci fan yu néew la ñu nemmeeku lu ëpp 200 picc marabu ak 50 yu dee ci parc bi ak yeneen béréb yu ko wër. Bi ñu leen testé nag, doon xool lu leen rey, la ñu gis ne ñoom ñu ngi ànd nag jàngoro ji di grippe aviaire H5N1 bi. Di lu direction bi saytu mala yi ci ministère bi ñu dénk kaw gi nag dëggal, waaye di xam ne feebar bi picc yi nag dong la dalagun. Teewut nag kilifa yi fagaru daal di tëj rek parc bi, amatul wisit te maytuñu kenn tam mu fi napp. Ci biir marché itam séparé nañ ginaar yeek picc yi ngir rek feebar bi bañ leen a wàll. Parc national bu Diawlin nag, yaatuwaayam boo xoolee toll na ci 10,006 ci ay hectares. Ñu ngi ko taxaw rek ngir delloo nag àll bi ak gàncax gi nga xam ne climat bu metti bi nag moo ko yàq, ak ñaari barrage yoo xam ne nag ñu ngi ko tabax rek ci dex gi di Sénégal. Mouhamed Diop, Nouakchott, RFM.
Ñu wutali Bénin. Foofu nag niki démb daal la ñu daal di tëj démb ca minuit ñu war a enregistré wu jëm ci déclaration ngir candidature d'un président de la République.
Scrutin bi 11 ci weeru avril lay doon. Commission électorale bi jot lu toll ci 20 dossier candidature. 20 candidat yooyee am nañ 3 fan ngir mottali seeni pièces yi nga xamante ne dafa manqué. Buñ ca noppee, Sénat ba dana fësal diirug liste provisoire candidat yi nga xamante ne jàpp nañ ko 10 fan jëm ba 15 ci weeru février, laata ñuy fësal nag def publication définitive bi 22 ci weeru février. Cour constitutionnelle moo fas yéene def lu ni mel. Ñetti njiitu réew Afrique bokk ci njiitu réewum Sénégal Macky Sall ñu ngi Congo ajuma ak tey gii ni dañuy teewee inauguration bu université Denis Sassou Nguesso ca Brazzaville.
Ñu waxtaanee kii di waskatu xibaar bi di Mahmoud Hussein, ñu dal di ko libéré foofu ca Égypte.
Def na 4 atu kaso. ONG bii di ONG Observatoire égyptien pour le journalisme et les médias moo xam ne ci page Facebook am ni tribunal pénal bu Caire jël na dogal altine ne day bàyyi ki nga xamante ne ñu ngi ko jàppee woon lépp lu jëm ci wàllu incitation à la sédition ak itam fësal xibaar gu amul. Waaye nag Al Jazeera dëggalul boobee bàyyi bi ñu ne bàyyi nañ ko taskatu xibaaram ba.
Jaajëf Georges Ndete Diop.
RFM
Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Ab débat day waxtaan tey ci ngoon foofe ca Thiès jëm ci tournoi de football bi ñuy wax UFOA, ñu jagleel ko ñu amagul 17 at.
Waaw, moo di tournoi UFOA A moins de 17 ans di équipe nationale cadette yi. Jàppale nag yëf yi danañ ko daal di door ni ki tey jii ci bu 14h jotee, maanaam fi kay simili ci stade Lat Dior bu Thiès la ñuy daal di amal match d'ouverture bi. Sénégal nag dana tase ak ñii di waa Gambie. Bu loolu weesoo, takkusaan, maanaam 17h, diggante Gambie lay daal di doon ak ñii di waa Mauritanie ci groupe B bi. Mame Adama Ndour moom moo di président comité local d'organisation gile tournoi, nee na nag fi mu toll nii lépp yemb na, wax ni itam ci chance équipe bu Sénégal.
Boo gisee même dispositif bu ñu jëloon ci tournoi U20 yi bi fi amoon bu yàggul, dispositif boobu lañ jël. Boo xoolee tey équipe yëpp ñëw nañ. Kon si wàllu organisation bi, ci wàllu transport bi ak ci wàllu logistique bi ak ci wàllu communication bi ak ci wàllu marketing bi, ci wàllu sécurité bi ak ci wàllu médical bi ak accréditation yi, lépp mën nañu wax ne yemb na. Li ci des rek mooy mottali quelques accréditations yi ñu war a jeexal tey, incha Allah, pour nga xam ne léegi ñëpp nañ jot seen badge. Boo xoolee situation bi fi mu toll nii mooy situation pandémie lañ nekk. Boo dañoo war a respecter lu texte yi wax ak lu Sénégal teg en rigueur, mooy le huis clos, ba nga xam ne duñu wasaare feebar bi. Moo tax équipe yi bu ñuy ñëwee, ku nekk defal nañ la test. Non seulement que defal nañ test IRM, en même temps defal nañ test Covid, parce que xam nañ ne catégorie bi ñu nekk, nga xam ne catégorie xale yi, il faut que ñu vérifier seen âge yi, mooy IRM bi ñu defaral ak test Covid yi. Foofu nag ñu ngi ci jaajëfal médicaux yi ak structure yoo xam ne moom la ñuy liggéeyal, nga xam ne ñoom ñëpp franchement taxaw nañ ci bu baax a baax. Objectif équipe bi mooy jël finale bi, parce que aussi bu Yàlla defee ñu organiser, lépp lu ñu war a def rek mooy gagner finale bi, mun a dem ci phase finale bi nga xam ne mu ngi am ci mois de mars bii di ñëw Maroc. Boo xoolee wàllu catégorie U17 bi, Sénégal dem na ci Coupe du monde daaw. Incha Allah nañu Yàlla taxaw, Yàlla may ñu ndam ci tournoi bi.
Jàppale ni tamit yeneen équipe yu bokk ci googule tournoi moo di Guinée Bissau, Sierra Leone ak ñi di waa Mali.
Cheikh Tidiane, sanction di daan bu diis sax lañu teg ci ndoddu gardien bu équipe nationale bu Cameroun.
Moo di André Onana, doon itam góol bu Ajax Amsterdam. UEFA nag moo ko daal di teg gile daan, maanaam benn atum lëmb mi nga xam te ne du daal di yëngu ci wàllu football. Moom mi nga xam te ne am na 24, dañ ko tuumal ni daal dafa jëfandikoo ay garab yi nga xam te ne daal lii di wàllu sport da ko daal di kon bokk tere, maanaam mbirum dopage la. Équipe am nag di Ajax Amsterdam, ñoom bëgg ñoo yem foofu ndax nee nañu danañ def appel. Ñu daal di wax ci Leipzig mi nga xamante ni moom ak Liverpool ñoo war a tase ci weeru février bi ci wàllu huitième de finale lii di Ligue des champions. Match boobu nag dafa am la ca laxasu. La ca laxasu nag moo di autorité allemande yi dañoo daal di jël dogal ni képp ki nga xamante ni daal jóge nga ci zone yi nga xamante ni daal coronavirus ba mu ngi fay lëmbe, rawatina ak variant anglais bi, kon bokk maanaam avion dafa wàcc, ndax ñoom dañoo bëgg a wattu ci li nga xamante daal moo di coronavirus bi. Ci réew yooyu la nag Liverpool maanaam bokk na ci réew yooyu, kon bokk moo di Grande-Bretagne, ñoom mi nga xamante ne jamono gi yëf yi sonal na leen loolu. Loolu nag gannaaw ba ñu ko waxee, équipe bu Allemagne bi di Leipzig nag mu ngay tàmmale wuti pexe, maanaam bu fekkente ne match mënuñu ko amal Allemagne, ñoom ñi ngay xalaat ni xëy na danañ ko yóbbu ci Autriche wala ca Hongrie. Lu ci mënti am rek, loolu ñàkkul ni dana leer fi lekk ñi jublu ci wàllu huitième de finale Ligue des champions.
Ñu waxtaanee championnat ca Europe.
Championnat ci Europe dañ koy daal di door rek championnat Allemagne. Seen 20e journée danañu ko daal di door ni ki tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee, diggante Hertha Berlin lay daal di doon ak Bayern Munich féetee ci place bu njëkk bi. Ci Italie tamit dana am jongante seen 21e journée tey jii, gën a jongante côté daal di am Inter de Milan féetee si ñaareel place bi, moom dana fekk Fiorentina ca dëkkam. Match boobu danañ ko daal di door ci bu 19h45 jotee. Championnat bu Espagne, ñoom ñu ngi seen 22e journée, 20h tey jii ci ngoon, diggante Alavés lay daal di doon ak Valladolid. Danañ amal tamit genn jongante ñeel lii di Coupe du Roi, quart de finale, diggante Betis Séville lay daal di doon ak Athletic Bilbao.
Waaye Cheikh, ni Bayern di see doy na waar.
Nan si Bayern dañoo bëri doole.
Dañoo dis kan.
Organisation la rek.
Doy nañu war trop sax ren.
Organisation, méthode.
Jaajëf Cheikh, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dorog bu bari ba ñu jàppoon ca poorum Ndakaaru ma ngay gilliwaat. L'Observateur moom la xëyee ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne coow loolee ndekete kenn fàttewu ko, ndax Samba Sall, juge d'instruction bu premier cabinet, gannaaw ba mu liggéey ca dossier ba ba boucler ko, ca la parquet bi santaane ñu taxawal ab commission rogatoire ngir ñu dem déglu ji doomi Italie yeeg doomi Allemagne yi ñu doon tudd ci yëf yi te mayoon leen ab liberté provisoire ba ñu delluwaat seeni kër. Journal bi fàttali ñu ne ci weeru juin 2019 ci la ñu jàppoon 1000 kilo cocaïne ak 36 ca poorum Ndakaaru. Amoon nit 16 doomi aadama Yi ñu ci jàppoon, ñii ñu may leen liberté provisoire, ñee ñu tegoon leen ci contrôle judiciaire, ña ci des ñu tëye leen ci kaso bi. Mbir moomee nag, L'Observateur nee nañu yoon di justice ma nga ca di ko lijjanti ak Pastef gu mat sëkk. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, ay mbiram ma nga ca yoon. Journalisé ko moo ko bind ba xamal ñu ne tuumay viol ak menace de mort la ko seen nas ndaw su sant Sarr di toppee ba tax mu plainte ko ca section recherche bu gendarmerie. Ndaw si nee na Ousmane Sonko dafa daan ñëw ngir di maasew, waaye heure bu maasew ba pare da ko naan bu mu ca yam, na ko defal yëfi saay-saay. Xale bu jigéen bi ne viol googe Ousmane Sonko dëkke ak man mënatuma ko, stress bu dul jeex la may def. Damaa dem léegi sax ba seexlu sama yaram te mënuma ko wax fenn ndax daf ma menacé ne ma lii bu jëmee kaw dama lay rey. Moom xale bu jigéen bi tuumaal Ousmane Sonko ak femme bi moom salon de massage bi mu doon liggéey. Les Échos nee nañu gendarme yu section recherche yi déglu nañu leen démb ci lu yàgg. Ki ñuy tuumaal viol ak menace de mort di Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu bi ñu ko laajee li mu leen tontu moo di moom Ousmane Sonko yëgugul ab plainte bi ñuy wax, gisagu ko. Ñu gis ci xët mu njëkku Libération leneen coow lu nar a teere ji ci yoon, coowal ARTP ak Expresso. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne ARTP ci pexe nanguwaat licence ba mu joxoon Expresso ca la nekk. Li ko nar a waral bokk na ci défaut investissement, retard yu mu am ci 4G bi ba ci ay arriéré lu toll ci 7 milliards. Ndax Expresso du fi jaare faatu ci réew mi? Laaj la buy sampe ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Cheikh Oumar Anne, ministre enseignement supérieur, lii Quotidien nee nañu weddi na li Mary Teuw Niane waxoon ci Cité du savoir ga mu doon wax ca Diamniadio. Keroog la woon ca Télévision Futurs Médias ba mu doon faram-fàcce ak Papa Ngagne Ndiaye. La Tribune nañu yamu ca ne moom Cheikh Oumar Anne bazokaam la gàddu bombardé ba xolam sedd ñi fare ci société civile gi ci réew mi te ñu dégg leen bu yàggul ñu doon dingat vaccin anti covid yi. Cheikh Oumar Anne nee na ñooñee di wër di wax, bu fekkee dafa am lu ñu bëgg a leeral ba lu ñu bëgg mu leer ci boppu nit ñi, nañu leeral koppar yi ñu jot ne financement saa su nekk fan lay jóge ak it koppar yooyee ci ñaata la ñu toll. Source nañu keroog ci émission faram-fàcce, Thierno da Ndioum di Cheikh Oumar Anne we xatt la defoon ne ginnaaw bi mu leeralee orientation bachelier yi, wax na ci restaurant université Gaston Berger ba ñu tëjoon ndax étudiant ya fa doon lekke te duñu fay. Wax na lu soxal Cité du savoir gi Mary Teuw Niane doon wax ca Diamniadio. Nee na moom Cheikh Oumar Anne dem na ca Diamniadio waaye gisu fa dara luy nirookum taax ba tabax jëm ci Cité du savoir, du ab miir, du bâtiment, du sax ay xeer. Professeur Souleymane Bachir Diagne xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa L'Observateur. Waxtaan nañu ci mbiri Diary Sow, waxtaan nañu ci réseaux sociaux yi, waxtaan nañu it ci coronavirus bi ak ñàkk yi ci séntu. Coronavirus boobee, enquête dina kay nee nañu ñi mu indil ab coono bu dul jeex bokk na ci ñi amee feebaru cancer ci réew mi, ndax Covid 19 bi tax na dépistage ya ñu ci daan def dafa wàññeeku, tax na it ba ñuy amee cancer amatuñu xaalis bi tax ñuy def seenub traitement ni mu waree. Jeneen joote ju ci dolleeku te cancérologue bi di Abdoul Aziz Kassé xamle ko ci enquête dina kay moo di nee na maladie ñu ci bari guddi gi ci lañ daan faral di ñëw ngir mën a faju te loolee mënatuñu ko. Li coronavirus bi di def ci réew mi ak bakkan yi mu fi jël la si ne kay nee nañu li cancer bi di rey moo ko ëpp, ndax ci atum 2020 gi ñu génn feebaru cancer bi faat na ci réew mi 7,893.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole